Jërëjëf mbokk yi, waxtaanu koor ci weeru koor, diggante laaj ak tontu, di nuyu àddina wërngël këpp, di leen ñaanal jàmm ci gàttal. Ajaratu meer Mbay, maa ngi koy nuyu baax a baax, kooku mooy yaayu Moussa Jinne, waaye sax ajaratu meer Jinne lañ koy wax. Di nuyu Almansouri, nee na lan moo war a jinne yi, ma ne ko histoire bi dafa gudd. Di nuyu Cheikh Mbaye, maa ngi koy nuyu baax a baax. Waa Ndakaaru Njaay, ku ci mel ni Mbay Baabu jiite fan su Moussa Jinne yëpp, maa leen di ndokkeel. Waaye mbokk yi, tey du mën a neex, neex la du def laa wax, du mën a neex waaye ndax imaam yi ñoo ma yónni, nee nañu ndax danañ mën a dajaloo julli wala duñ mën a dajaloo julli. Ma ne leen dañuy julli, dañuy julli ba sagar xeeñ. Comme Waly moo ne dafay wër ba sagar xeeñ, day wër ba sagar xeeñ, kon ñun tam dañuy julli ba sàppe yi fees, julli faat. Man oustaz Moussa Jinne damay julli, man ak samay taalibe, ci kàttanu suñu borom. Ndax li waral ñu bàyyi marché yi, marché yi boo fa demee fu toll nit ñi bëri nañ trop. Kon lan moo tax dañu war a mën a julli? Ma ne dañuy julli, julli la ñuy def. Imam Souleymane Dramé nekk ci diwaan Sanc ba, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Man xaw ma woon ne sax Dramé la sant, waaye sa sant yi sax dañ laa war a xool lu ñu la def sax, yow Ousmane, yow Souleymane. Waaye nañ ko baala rek, ndax danañ nekk si jeexaltalu koor gi. Xale yi jigéen ñi nag laay waxaat ak xale yi góor yi, ndaxte buñ ne ginnaaw suba la julli gi wala julli gi des na semaine, ku nekk rek mu ngi cokkaas ab boy frenam aw faram, maanaam daal bëgg lum la defal. Bu julli gi passé nga fàtte ko. Waaye xale yi góor yi, yeewu leen, da ngeen di yeewu. Moo tax barki dem xale bi woo ma te naan ma: "Oustaz, man danga maa neex." Ma ne ko: "Ban façon neex?" Mu ne: "Dama laa nopp." Ma ne ko: "Man maa ngi ñaari jabar." Mu ne: "Moo tax nga soof." Ma ne ko: "Jërëjëf, jërëjëf." Nii rek lañ lay def, nangu jabar jàmbur lañ fi nekke. Ah, da ngay gis xale boo xam ne day am 15 far, far bu nekk kii jënd la téléphone, kii jënd la puce, kii jënd la dàll, kii jënd la nangam ak nangam. Si benn bis bi nga bëgg a seeti ñëpp, mënul nekk. Seet leen ñi nga xam ne bëgg na leen, ñu takk leen ci farata ak sunna. Ku leen bëggul ngeen bàyyi ko. Yéen góor ñi itam, xool leen ñi nga xam ne nom leen leen, te fekkee amagu leen jabar, ngeen takk leen. Ah, waaye naxante yeeg dóorante yi bëri na, am na ci yoo xam ne nag bu leen ko nangu, bu leen ko nangu laax dafa day. Man damay commencé sax di jàpp gars yi, comme boo xam ne tegoo ci yoon, dama lay jàpp tëj la, yóbbu la Adama Barrow wala ma yóbbu la Macky Sall, wax la ci rek. Waaye topp corona, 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 nañ wax ci li nga xam ne moo xew ci réew mi, bàyyi corona bi. Corona bi jaamu Yàlla, Yàllaa ko yéene, waaye dañuy julli ba sax kay. Waay, jërë ngeen jëf.